You are the fighter, you are the winner, you are the freedom, Ahmadu Bamba. You are the fighter.
Quand un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir.
Yàlla min fi daa coow.
C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent.
Nga xam ne ku koy ñaan, Yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ.
Soo xalamee mbir ya amoon ca baawa.
You are the freedom, Ahmadu Bamba. You are the fighter.
Nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan site boobu.
Hi everybody, boys and girls, sisters and brothers, ladies and gentlemen, how's it going? I hope everything is fine for you. I'm so happy to be back here to give you English lesson. Today we'll be teaching you English lesson A9. Never forget to subscribe in this YouTube channel, People TV International, or never forget to turn on your application VPN. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay safoo seen YouTube bi People TV International, foo man nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñoom mbégte bu baax di dellusiwaat ak yéen seen concept kay jàng anglais. Man na fii la xewee ci seen YouTube bu mag bi di seen YouTube People TV International. Di am mbégte bu baax di profito di balo ak mais mboolem internet People TV International fuñ mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen balu àq te it di leen balu àq, di ñaan Yàlla nañ suñ borom boole jéggal. Di leen wax bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi ngir lépp luñ dugalati ngeen mbokk ci ñi koy njëkk a gis. Kon tamit di leen ñaan di yalwaanaat ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen bi rek, nga bañ a fàtte taal sa application VPN. Waa VPN su fekkente ne am nga ko ci sa téléphone, ndax loolu dina gën a tasaare liggéey bi ci biir réew mi ak bitim réew. Kon ñu ñëw ci suñ leçon tey bi, mu mel ne ay seetlu la ak ay defaraat rek yoo xam ne maanaam dina am solo lool tey ci bu fekkente ne boo bëggoon a laaj ki nga koo xam ne nekku fi, ak boo bëggoon a laaj loo xam ne paase na, ak profité wàll ci waxaat la ci ne verbe bi nga xam ne mooy will moom du am to, maanaam verbe sans to la, maanaam verbe la boo xam ne du am to daal, doo ci jëfandikoo to, mooy will, mooy li nga xam ne mooy tegtale futur. Ak ñu wax ci lenn ci heure yi, comme tey ji boo bëggoon a wax 8h10 moo jot, wala nga bëgg a wax 9h40 moo jot, wala nga bëgg a wax benn waxtu moo jot, maanaam une heure moo jot, wala nga bëgg a wax 14h20 moo jot, maanaam 2 waxtu tegal na 20 simili, wala nga bëgg a wax 5 waxtu ci ngoon tegal na 50 simili. Yooyu mooy leçon bi liñ war jàng. Kon xëy na des na sax, waaye li ci des dañuy ñëw ci firi fàcce gi rek, wax ko ci wolof, firiwaat ko ci, wax ko ci anglais, firiwaat ko ci wolof, ngir dañuy bañ vidéo bi gën a gudd. Kon bu fekkente ne dangay jàkkaarloo ki nga xam ne yéen jàkkaarloo, nga bëgg kaa laaj ndax bëgg nga nangam, do ngay jëfandikoo. Aha, bu fekkente ne ki nga xam ne nekk fii, nga bëgg a laaj ci moom ndax bëgg na nangam wax wala ndax dina def nangam, does ngay jëfandikoo. Bu fekkente ne dangay laaj loo xam ne lu passé la, did ngay jëfandikoo. Kon yooyu mooy yi nga xam ne moom lañu jiital ci bala ñoo tàmbale leçon bi. Ak will. Will mooy loo xam ne futur la, mooy lay tegtaloo lu ñëwagul, loo xam ne mu ngi ci kanam. Waaw, moom nag ñu profité waxaale na verbe la boo xam ne du ànd ak to, du ànd ak to. Comme anglais am na ci verbe boo xam ne ay ànd ak to, comme to go, to nangam, xeet yu mel noonu. Will bii nag moom du am to boo ko dee jëfandikoo. Kon does he like tea mooy ndax moom jigéen, moom góor gi bëgg na ataay. Does he like tea mooy ndax moom góor gi bëgg na ataay. Did you see them mooy ndax gisoon nga leen. Did she speak To you mooy ndax waxoon naag yow. I will come mooy dinaa ñëw. He will stay, he will stay, he will stay or he will stay mooy moom day res, day reste. Il restera, il restera mooy moom day des, day toog daal, demut. Moom kuy des la, aji des lay doon, maanaam koo xam ne daal demut ci gàttal. Xam naa ngeen jégañ ci wolof yoo xaw a kii tuuti. Moom kuy des la daal, moom aji des la, demul ci gàttal. They will leave mooy ñoom dañuy dem, ñoom dañuy dem, ñoom dañuy dem, ñoom xalsal nañu, xalsata nañu dem, maanaam dañuy dem daal, ñoom ñu ay ñu way dem lañ, ñoom way dem lañ, ñuy dem lañ. Aha. Will you come mooy ndax yow di nga ñëw, mooy ndax yow di nga ñëw, ndax yow di nga ñëw, di nga ñëw. Aha. Kon ñu ñëw ci heure yi. 7 a.m. mooy 7 heures du matin. 10 past 8 mooy 8 heures 10. 10 past 8 mooy 8 heures 10. 20 to 10 a.m. mooy 9 heures 40. 1 p.m. mooy 13 heures 0. 20 past 2 p.m. mooy 2 heures 20. 10 to 6 p.m. mooy 17 heures 50. Kon ñëw fii nga xam ne ay laaj rek, mel ne when does he come mooy moom kañ lay ñëw, kañ lay ñëw, kañ lay ñëw moom góor gi. When can she come? When can she come? When can she come mooy moom jigéen gi kañ lay mën a ñëw, kañ lay mën a ñëw. When will they come mooy ñoom kañ lañuy ñëw. Waaw, kañ lañuy ñëw, ñoom kañ lañuy ñëw, waaw, kañ lañuy ñëw, ñoom kañ lañuy ñëw. Aha. What time is it mooy heure bu jot, mooy mi ngi ci suufu suuf nag, xam naa dafa xaw a sew tuuti pour yow mi nga xam ne yaay topp leçon bi nga bàyyi ko xel. What time is it mooy ban heure moo jot. What time does it close mooy ban heure lay tëj. What is your address mooy lan mooy sa adresse, fan nga dëkk daal ci gàttal. It's 8 a.m. mooy 8 heures du matin. It's quarter to 9 mooy 9 heures mooy la quart moo jot. It's half past 12 mooy midi et demi moo jot. It's 9 a.m. mooy 9 heures du matin moo jot. It's quarter to 11 mooy midi mooy la quart moo jot. It's 10 to 6 p.m. mooy 17 heures 50 moo jot. Thanks for what. See you soon, see you later. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di wax ne fii la leçon bi yam. Di ñaan Yàlla na leen suñu kàddu fekk jàmm. Di leen wax bu leen fàtte activer seen cloche de notification bi, yow mi nga xam ne abonné go. Di wax yow mi nga xam ne abonné nga pare, boo gisatee suñu vidéo, ñu ngi sàkku ci yow nga partage ko wala nga sam ngir gën a mën a jàpp ci liggéey bi. Yow mi nga xam ne am nga application VPN tamit, ñu ngi lay sàkku ci yow di yalwaan, di wax ne saa soo seetaanati vidéo People TV nga taal ko rek ngir liggéey bi gën a mën a jëm ci kanam, mën a gën a tasaaroo ci biir réew mi ak bitim réew. Di leen ñaanal Aïdul Adha al Mubaraka, maanaam feetu feet gu neex, feetu jàmm, macha Allah. Di ci njokkeel ak di ci siyaara umma islamique bépp rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak rafetal seeni jikko, fonk seenum njàng, yar seeni wax.
Ko defar.
Ngam tuubal daa di
من سنني خير خديم مصطفى فإنني أقيم.
You are the night, Ahmadu Bamba.
Sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon.
You are the fighter, you are the winner, you are the freedom, Ahmadu Bamba.